Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Isaac la.
D'accord Isaac, ñuy waxtaanee agression yu bëri yi nga xam ne daal dinañu koy nemmeeku, mu bëri lool ci réew mi. Tey ñu seet si yéen ñi nga xam ne yéen a yeewoo fi la ci Sicap, naka la fi demee? Ndax am na fi, ndax bëri na fi wala?
Waaw, na la bëri na fi moom, am na fi, du ma ko weddi, ndax des fois ñun ñi di yor jakartaay sax, da ngay yor sa machine di liggéey, des fois booy kar la ci tali bi ba am na fii rek, am na ay booy yu leen dal, ñu tuus leen birig, mais heureusement yaa ngi dégg. Des fois nga toog gis ay sàcc jéggi fii.
Fan lañ leen karee ak naka lañ leen karee? Ndax biñ leen karee yóbbu nañ dara si ñoom wala?
Waaw, des fois ñu dal ci dóor la birig wala ñu tuus la dara, nga daanu, ñu jël machine bi yóbbu. Duñ la sóoraale yow mi doon, yow mii di nit ki sax, duñ la bàyyi xel, mais ñoom li leen soxal rek la ñuy jël dem seen yoon.
Ban heure la fi agression ëpp di am? Guddi gi wala bëccëg bi wala bu làmb amee?
Non, ça dépend rek. Ñoom moom amuñu heure, ñoom amuñu heure. Lu ci ëpp nag des fois ci làmb yi la, comme làmb day am ni yow nga yor sa moto, yor sa client wala nga yeb livraison di yóbbu, ñu kar la ci tali bi, songu la.
D'accord, est-ce que tamit du yàq dara ci seen liggéey, yéen ñi nga xam ne yéen a yor càq?
Waaw.
Dañu ñaan càq ñooy agressé, ñooy sàcc bagage jàmbur.
Waaw, des fois da ngay dégg lu nekk, des fois loolu du ñàkk, da nga koy dégg. Des fois ñu ne la borom cag-cag yi ay sàcc lañ, yooyu loolu du ñàkk.
Lan nga xalaat ne moo leen di poussé pour ñu def loolu? Ñàkk liggéey la wala bëgg lu yomb?
Waaw, benn côté ñàkk liggéey la tamit, mais beneen côté tamit bëgg lu yomb la, ndax góor yaa yaakaar naa ne lu métti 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 waroo toog sa morom góor liggéey dara nga dem ba ko foqati ci moom loolu.
Na la dal ñu agressé la wala ñu
Non, man moom musuma dal moom.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.